Loolu tax da ngeen coq bi ñeent cinq coq moo am.
Cinq.
Coq bi dafa am 69 bi.
Waaw.
Boobu dafa am coq suuf la. Coq de terre la. Donc moo lu mu am rek mu tax bokk ak nit ki. Parce que ma ginaar buy jeex suuf, njaboot bi ñoo lekk, mu bàyyi la mu dem ci leneen.
Mën na ko bokk.
C'est comme ça quoi, dégg nga.
Macha Allah. Dafa am benn borom xam-xam bu may invité léeg-léeg muy wax maanaam nit ñi nga xam ne que bu tàngee ci leen di gën a am, ñii bu seddee ci leen di gën a am, ñii bu seddee ci la seen mbir di tëju. Yooyu nag boo ko doon joxe exemple, nan lay demee?
Donc ñun duñ doxee noonu sincèrement.
Doo doxee noonu.
Ñun dañ koy weddi directement. Si.
Pourquoi?
Parce que xam nga léegi, xam nga nee naa la déjà année bi, nit ku ne chaque mois bu taxaw, am na ku ne jour bu la fa gënal.
Jour bu la fa gënal.
Heure bu la fa gën. Xam nga léegi boo jëlee nit déjà, yow boo juddee déjà alarba déjà, alxames du la jig.
Ah bon?
Boo juddee samedi déjà, altine du la jig.
Altine du la jig, ok.
Boo juddee aljuma déjà, ah, talaata du la jig.
Talaata du la jig.
C'est-à-dire doomu talaata nga boole ko ak doomu aljuma, c'est des opposés. Sëy bi nu mu yàgg-yàgg mën a tas.
Ah bon?
Xam nga, yaa ngi gis.
Ak at bu mën a judd rek.
Ak parce que foofu day jouer. Parce que jubóo dafa am. Parce que ñaar vidéo yi ànduñu, parce que les vidéos c'est des astres contraires. Parce que bés boo gis si astrologue dëgg dëggantaan njaay, jour boo ko laaj si at bi bu toog war na mën a xam.
Ku judd dimanche nag, ban bis moo ko jigul?
Léegi dimanche bi, samedi lay moytu, samedi lay moytu.
Samedi lay moytu.
Samedi lay moytu.
Ok, léegi lundi ku ko juddu?
Lundi moom day moytu, samedi lay moytu encore.
Samedi lay moytu.
Parce que samedi.
Ah ga wala xaaral ma toppee ko ne mardi ku mu moytu?
Mardi, vendredi.
Mardi, vendredi.
Waaw.
Mercredi ku mu moytu?
Jeudi.
Jeudi ku mu moytu?
Mercredi. Même Sax.
Mercredi. Vendredi ku mu moytu?
Mardi.
Mardi, ñan ñaar ñoo juboo?
Léegi bu boo juddee lundi, yow mën nga see ak ñëpp sauf samedi.
Sauf samedi, ok.
Mais foofu tamit dafa am aussi benn genre aussi lu fa nekk aussi. Ñun na foofu la nag chiffre am solo nag. Xam nga, supposons léegi ñaar nit mën nañu bokk, parce que man ci wàllu sëy, damay ne ñëppay ànd. Mais faut que ma xool chiffre yi lay comparer. Léegi si misaal, yow boo nekkee cancer ak capricorne ànduñu. Mais mën nañu ànd aussi. Maa ko wax. Te yàgg naa ko wax sax. Xam nga, il faut que kii juddu, maanaam semaine bi ñu juddu, ndaw si mooy màgg si jour bi. Sa ndaw si bu juddee altine, góor si juddu si suufam. Voilà, boobu mën nañ ànd.
Kon dama la jox exemple.
Léegi question ma posé noonu. Ñoom ne day tàng mu neex, loolu day dépendre yow sa biddiw.
Sa biddiw.
Parce que at bu ne dafa am su muy neex ak su muy naqari. Comme si boo jëlee léegi at bi rek 2025. Ku juddu alxamisa moytul.
Ah, 2025 ku judd alxames.
Comme ascendant poisson, moytul.
Moytul.
Comme ascendant vierge, moytul.
Moytul.
Ku juddu année change.
Nu muy moytu, nu muy moytoo?
Léegi xam nga ñu année change yi ñoo nekk ñu judd supposons 1956, 68, 80, 92, 2004, 2016. Ñi dañu war a moytu si at bii.
Moytu.
Ak aussi ñu judd aussi 59, 1971, 1983, 1995, 2007, 2019 dañu war a moytu encore cette année, parce que ñoom tey ñoom ñooy gën a yàqule ci at bi. Parce que at bi bidéo bu gouverner, bidéo talaata moo, bidéo àllarba moo gouverner vierge, parce que suuf la ak garab.
Ak garab.
Léegi nan lay lor? Ñu juddu alxamisa ak àllarba lay lor. Képp ku takk àllarba alxamisa rek cette année moytul.
Moytul.
Voilà. Léegi nag nu muy amee noonu si at bi, weer bu ne noonu lay amee. Weer bu ne am na ku mu jig ak mu jigul. Supposons tey yee, supposons nga nekk supposons Gémeaux. Exemple 21 mai, 21 juin. Yow ban mois ngay moytu si at bi? Mooy at bi gën a 23 novembre ba 21 décembre.
Décembre.
Parce que ce qu'on appelle, parce que vidéo yi dafa am ce qu'on appelle parenté ak amitié. Mbokk ak xaritu. Léegi vidéo yi bokk même élément, ñoom ñooy nekk les parents.
Les parents.
Comme maanaam boo jëlee Gémeaux bi, Verseau bi ak balance, ngelaw la, ñii mën nañ sëy seen biir. Loo tax saa bu balance gouverné, yow garaawul, du la yàqal dara.
Du la yàqal dara.
Verseau bu gouverné yàqul la dara. Donc dafa am, mais Gémeaux bi, boo xasee ñëw suuf si, foofu lay sonn.
Foofu lay sonn.
Foofu du mën a dajale, parce que suuf ak ngelaw, boo bëggee bale nga bu tonni mbalit day xaw a métti.
Day xaw métti.
Voilà.
Mais li ma jaaxal, maanaam par exemple nit bi nga xam ne que dañ naan biddiwam tàkk na ak diw biddiwam fay na. Fii ñi nit yi dañuy gis ne nit bi buy mooy Yàlla lu bari, soit ci jigéen ñi, bu mbiram dëgëree dañ naan tëju na, biddiwam doxul quoi. Nit am na ñoo xam ne que moo tax bu ñàkkee dañuy dem jaamu ji Yàlla, buñ amee commencé caaxaanaat. Am ñoo xam buñ amee dañuy gën a téye seen am pour bañ ko ñàkk, bañ a caaxaani.
Léegi loolu est-ce que joué na ci nit ki luy fay biddiwam ak lu koy taal?
Vidéo du fay, du fay, kenn ko tàkk. Vidéo dañ koy ante, c'est comme si am la comme sala sala lu mu wax rek, sala sala lu mu wax rek.
Kenn.
Cat moom da ngay sellal rek.
Da ngay sànn.
Dégg nga, vidéo du fay.
Waaw.
Kenn mënul changer vidéo. Kenn mënul sàcc vidéo kenn.
Kenn mënu ko taal, kenn mënu ko fay.
Kenn mënul sàcc vidéo kenn. Taal moom mën nga pousser taan ñaan la. Nit ku ne dafa am ab bu nga yore, parce que nee naa supposons tey yow boo juddee tey kii Serigne Diop, ñu wax dëgg rek. Sonko am Diomaye Faye amul ay noonu.
Am na noonu. Noonu Sonko daanaka ñoo ko jàpp.
Est-ce que est-ce que seen pexe yëpp tax na moom nekk président?
Mënuloon ko dara kay. Waaw.
Kon ne jeex na, loolu la am. Loolu ci xel la tegu rek, mais amut.
Ci xel la tegu.
Man mi exemple la, nekk étudiant diggante Pikine ak université, dem 300 francs moo tax di dem jàngale.
Waaw.
Ñàkk paas Pikine ba université
Waaw. Moo tax ma ne réew mu waxoon naa la ko, réew mu doon lan yor.
300 francs.
Waaw, àggale.
Voilà.
Waaw.
Ba tey nga laa demee jàng vidéo, ba tey maa ngi toog ak yow tey, maa ngi sant Yàlla tey.
Ñu ngi sant Yàlla gën a barkeel baax.
Yaa ngi dégg? Donc bu fekkoon ne ma amoo xalaat ne kon man vidéo mu ngi si man, naa dem jàngi ji, est-ce que dinaa fi toog? Donc ñun dañuy caaxaan, parce que islam bu ne nit bu juddee da nga koy jox tur bu baax, yar ko, jox ko métier.
Déedéet, dafa ñu caaxaan. Couleur nag da nga ci ñëw.
Couleur yi yaa ce qu'on appelle couleur universelle.
Kenn ku ne ban mooy sa couleur bi baax ci yow?
Léegi couleur yi moom c'est universel, parce que boo xoolee couleur yi moom, man couleur tamit c'est parce que man sa wàllu vidéo moom, parce que couleur dafa am couleur buy joxee sens si côté.
Universel.
Man dama bëggoon sax ngeen am jot ñu waxtaan si lune, parce que lune bi moo ëpp sens solaire bi quoi, xam nga.
Positif. Waaw. Moo ëpp solo. Wax ñu jëm ci rek ñuy seetaan duñ doyal.
Voilà. Donc parce que xam couleur tamit, comme cette année violet baax na nga koy sol ren, violet, noir, voilà, lépp yooyu baax na cette année quoi, dégg nga.
Waaw. Violet 2025. Noir. Tey noir laa sol ah. Kër rasol ki ma habillé nag ngeen bàyyi ko xel bu baax, Fadel Naam la tudd. Fadel Naam yépp ci kaw ba ci suuf moom la. Moom numéro am 76 464 12 12 36. Fadel Naam bu Aysa bu Canada. Ñoom ñaar Yàlla leen Yàlla jàppale bu baax, ñu ngi ñuy toppatoo bu baax a baax a baax. Mooy jaay yi mën na laa jox conteneur sax boo ko bëggee mu defal la ko ngay sol. Waa bitim réew sax dañu nangu ne lii rafet na. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Léegi numéro Ousmane Djiré da ngay def 77 559 77 24, 77 559 77 24, 77 962 43 86, 77 962 43 86.
Les couleurs yi
Ousmane Djiré mi ngi ci parcelle Dior unité 19. Nga dis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëliwul dara te mën a lépp. Lii mu koy defee nag, boo ko bëggee yéen ñaar ci boppam, numéro bii ngañ ko woo ngeen wax, mu wax la condition yi ni mu demee, mu defal la ko ak ñaan yeeg faj beeg yépp dina ci ñëw bu baax a baax a baax a baax. Nee naa leen Nogoy Diop ci Allemagne Berlin, soxna Elas yaayu Soda ak Mame Cheikh, maa ngi koy nuyu ak soxna si madame Diop. Ah léegi convaincre mennum Nogoy moo gën a yomb convaincre 50 personnes. Waaw, convaincre 50 personnes moo gën a yomb convaincre Nogoy, ndax allemand la te xam-xam da koy jaral mu fay la xaalis ne la defal ma lii, seet loola te fekk doyu ko dara pour natt xam-xam la rek. Moom nag moo nangul Ousmane, nangul ko ba yéene ko ba doon conseil technique am. Kon kii nii Nogoy boobu rek day waral mu doy ma, ndax xam naa ban genre la bu baax a baax a baax. Léegi damay bañ a laajee noo xam ne damay yàq. Léegi dama lay déglu foo gis ne boo fa duggee gën na baax ñu dem fa. Après nag bëgg naa ñu ñëw ci càngat yeeg bayre yeeg garab yeeg ak ramlu ak yooyu yëpp, parce que bu ma la bàyyee benn sujet boo dugg dina jeexal émission bi. Moo na del cof fenn rek demaat faneen. Waaw, foo gis ne am na important rek ñu dem fa.
wax dëgg. Léegi supposons bu ñu jëlee tey ce qu'on appelle les décans, lu am solo la, parce que xam nga vidéo yi déjà, vidéo yi boo koy séddalee sa moom koy séddalee d'abord sept.
Décan lu am solo la. Set.
Xam nga supposons nit nee na ma na nga mën a def prévision astrale 2025, nga wax ñëpp, ma ne ko parce que at yi nit ku ne at yi, at bu ne mu ne mun nga leen tënk en 12 groupes.
At yi. Waaw. Tënk.
Ñu ñu bëri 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 depuis un an ba 60 ans ba 100 ans, kenn ku ne boo demee mën na ñun ñëpp mën na def seen seet si benn tënk, benn tënk.
12 groupes. Ci benn tënk.
Parce que loolu lu muy tegoo dafay tegu nit ku ne dafa am chaque année am na vidéo bu lay gouverner. Lu gars yi ne bu tàngee ren dafa métti, loolu day dépendre si année bi day dépendre, dëgg.
Bu lay gouverner.
Léegi nag décan bi dafa important si vidéo. Boo ne bélier bi nii la mel, nga fekk bélier bu ne moom tapette la, du xeex, fekk dafa judd lundi. Bélier bu juddee lundi du xeex, parce que lundi day imaan la indi si nit. Mais bu juddee aussi bélier bu juddee lundi aussi am chiffre 2 tamit day bëri wax, parce que chiffre da koy changé encore.
Day bëri wax.
Yaa ngi dégg? Li supposons nga jël bélier boo xamante ne aussi dafa judd maanaam mercredi.
Mercredi.
Xam.
Xam nga kooku da nga gis ne kooku mu gën a ubbeeku. Kooku moom day ubbeeku, day waxtaan, mais loo ko mënta wax, du dugg dara te amul lu ko wóor. Bi la juddu samedi moom lay ne chute la. Lu mu laal mu dëgër.
Mu dëgër.
Parce que biddew dafa chuté foofu noonu. Bu juddee vendredi, vendredi il est opposé. Lu mu am dugal ko si bànneexu bakkanam.
Bokk Ba ba xam day fore quoi.
Yaa ngi gis. Yaa ngi gis.
Foo ko di waaw.
Lu moo tax vidéo yi léegi mënoo jël ñi ñëpp nga ne bili nii lañ mel.
Lundi ba juddoo vendredi ah.
Parce que vidéo bi, chiffre bi, parce que supposons tey, misaal tey.
Waaw.
Ma jël supposons benn exemple bu gën a gàtt léegi.
Waaw.
Léegi jour bu ne ak chiffre bu fa gën. Bu gën a gàtt. Xam nga du ma wax lépp nag.
Waaw.
Supposons samedi, dimanche.
Waaw.
Boo jëlee sa jour, nga jël sa jour ak sa mois, année. Nga réduire ko. Bu la joxee 6, donte yow sa vidéo yëpp dara baaxul, ñu ne baaxul. Man dinaa ne di nga am sutura.
Di nga am sutura.
Par force di nga am sela andi di nga am. Dégg nga, kenn du ko dindi.
Kenn du ko dindi.
Ku judd lundi, même nga am sa vidéo ngeen baax dara baaxul si, nga additionné sa jour, mois, année. Nga réduire ko 1 à 9. Mu loolu ñuy wax chemin de vie mu nekk 8.
Waaw.
Man damay ne yow demal sa yoon.
Demal sa yoon.
Man def naa nit sax, damay ne naa nit yow solo ñaan.
Soxla woo ñaan, demal sa yoon.
Serigne Cheikh, man dama doon seetal beneen nit ba mooy commencé door, damaa commencé 5000 laa commencé di seet. Léegi bitim réew 20 000 laay seetee. Sénégal 10 000. Xam nga tax ma may ko 20 000 bi? Nit laa xoolal, ma ne ko yow sa sarax yëpp moom tigre la, 86 la.
Waaw.
Saraxam bu sono boppam dara.
Dara.
Boo ma nee chaque année nga xool bés bu rafet par rapport au jour bu nga juddu wala weer bu nga juddu, bés bu si gën a rafet. Nga jël benn béy.
Waaw.
Rendi ko, sarax ko ay nit.
Ay néew doole ñu lekk ko.
Nga dem toog.
Nga dem toog.
Say mbir baax na.
Baax na.
Jaroo sàng.
Waaw.
Solo dara.
Laa ilaaha illallaah.
Loolu ma maa la ko wax tey fii nii. Kooku noonu 86 la, dafa nekk Italie, kii la fanaan église la fanaan église yi. Ba mu defee la gars yi ne nga bu ko rey bu dee deret, man demal tuur deret bu mu neex la.
Ah, kon li baalu baba say fàttali ko fanaan ba mu wax fanaan ci église yi. Baaru loolu la xam nga ne église la doon fanaan kooku.
Moom église waa ji bu mu demee immigré la.
Waaw.
Keroog sama émission bi may def sa feneen.
Waaw.
Woo na ma ba di ma témoigner, ma ne ko Église la fanaan, mais moment bii nii moom Mun naa la jox numéro nga woo ko.
Nga ne église la fanaan, waaw. Yor na lu dul jeex.
Moo ma ne li nga, parce que man damay sal nit junni.
Yónni.
Junni nekk si am. Nga ne lépp demal, lépp baax na.
Ah.
Loolu def naa ko.
Non, man damay jékki-jékki jox la.
Serigne Cheikh.
Waaw.
Seetal naa nit benn femme.
Waaw.
Moom ma ne ko yow fu nga nekk, parce que vidéo yi dafa am ce qu'on appelle ascendant de grade rétrograde ak rétrograde ak direct. Supposons bu ngay juddu.
Waaw.
Sa ascendant bi, bu fekkente ne ñëwagul, nga nekk supposons cancer. Sa ascendant nekk supposons vierge.
Ok.
Sa ascendant nekk supposons vierge. Dañ ne yow bu ngay juddu, soleil bi, naaj bi defagul sa tour ascendant. Direct la kooku, yow da ngay xëy benn lieu. Il faut fobeere.
Waaw.
Ma nekk foofu directeur. Femme bi loolu laa ko ma ne ko yow xam nga li nga def.
Waaw.
Fi nga dem muñal. Xam nga la ne mu ne moom da doon fobeere foofu noonu.
Doon
Ba léegi moo jënd magasin bi di employé nit foofu noonu. Donc loolu da nga koy xam. Loolu tax kii mën na fa tas tey, suba mu am jëkkër. Kii tas na faf na dootu am jëkkër. Ñu ne rab la, du benn rab.
Du benn rab.
Parce que boo xam ascendant bi moo lay guidé. Man tey supposons tey bu ma nee nit ki yow muñal feneen.
Waaw.
Nga xam ne loolu la. Dégg nga, léegi nag supposons boo juddee mardi.
Waaw.
Ñu ne da ngaa juddu balance, balance dafa juddu mardi, ñun man nee naa balance ku juddu balance. Mardi baaxu fa, n'est-ce pas, si balance bi.
Balance bi, waaw.
Ba maanaam ñu juddoo ba maanaam diggante 24 septembre 23 octobre. Képp fu juddu mardi yaa ngi si gàllankoor.
Yaa ngi ci gàllankoor.
Mais mardi yi 52 mardi la.
52 mardi, ok.
52 mardi divisé en 26, 26 la. 26 yi moo lay opposé, 26 doolu def dara. Yow noo koy xamee?
Waaw.
Xam nga. Loolu ñun bokk ñun tamit foofu la ñuy lekkee.
Ok, foofu ngeen lekk, xam Waaw, il faut nga côté da, waaw.
Foofu la ñuy lekkee loolu. Non, dañu am dëgg. Il faut ñu lekk. Léegi supposé léegi, mais borom bu juddee bu amee chemin de vie 7, damay ne baax na, di nga am dara.
Di nga am dara.
Donte dafa tombé mardi moom ne baaxul si moom, man dinaa gëm sutura.
Ba mu def am sutura.
Léegi mu ngi nii, yaa ngi koy gis. Yaa ngi gis Xam nga dimanche, xam nga lépp mu ngi nii, ñetti baa ngi nii.
Maa ngi gis, maa ngi gis, waaw. Waaw.
Lundi 3 la. Mardi bi ñetti lim la.
Mais léegi yow Mais léegi foofu bu ma la doon wax benn, yow ñaari jours yi opposé, yow nga am ci benn xale, maanaam jour bi nga xam ne que mooy bu négatif bi, xale bi moo ëpp xaalis, moo dàq, moo gën a nekk xale, moo gën a mel ni nga yor.
ñetti lim.
Keneen kii nga xam moo yor jour bu baax bi ci yow, kooku dalay wor, dalay ñaan xaalis, dalay triandé, dalay kii, mu dem ba décider nga doon takk koy takk.
Fekk léegi man léegi.
Waaw.
Man comme keroog li nga question lay tontu.
Waaw.
Fan daf ma woo, mu ne ma xoolal ma diw. Ma ne ko diw de, ah, nay na.
Waaw.
Métti na, seen diggante du neex.
Du neex.
Man dëgg laa lay wax.
Waaw.
Nogay moo xam ne mu baax a baax. Lu ma mun man dëgg laa lay wax, mu neex na xar la. Léegi mu ne ma léegi nag man de bëgg naa léegi ba may conseil la may conseil, man fekk man la yaa sama sœur. Man bàyyil waa ji nga dem sa yoon.
Bàyyil waa ji nga dem sa
Jël nga ñëw sama nga may ma lay ñaanal. Ah oui, man dama koy def ndogay laaj ko yee Valde mooy Valde moo da koy wax. Man moom damay nit ki teel sa xaalis.
Waaw.
Parce que fekk bëgg nga.
Waaw.
Mun nga ñëw ma liggéeyal la. Mais fekk man la sama sœur la dama lay conseillé. Ba ko nga dem sa yoon. Xam nga.
Jeex na. Léegi ku di judd date bi 12 mai 1988.
Du 12 mai da kii léegi kii daa nekk maintenant tout kii 12 mai bi. Dafa nekk maanaam taureau.
Taureau.
60 60 60.
12 mai 1988.
88 maintenant taureau dragon kii léegi. Da nga koy ne muy stop parce que souvent taureau dragon yi dañuy yàkkamti.
Dañuy yàkkamti.
Parce que souvent ñoom ñaar biddew bu leen yore àndut. Dragon dafa ne man damay dem.
Mohamed Ndiaye ascenseur yaa ngi déglu waaw.
Taureau nee na man damay toog. Léegi souvent moom mën dem ba si ngénte toog.
Damay toog.
Si ngénte de ba mu toog.
Waaw.
Mu jékki-jékki ne man de est-ce que du ma dellu fee? Donc tout le temps day sans direction quoi, ñun dañuy gaaw fàtte, ñuy fàtte day bëri. Dañuy fàtte quoi.
Day fàtte, day Xamul fu mu jëm daal waaw.
Non, baax na sax, mais ça fàtte moo leen sonal. Mais nag mais ñu mën a def lu bëri la ensemble, mën nañ def ñu fukki liggéey ensemble, dañu bëgg a nekk fii, nekk fee, nekk fee, nekk fee. Mais am na avenir quand même.
Am na avenir.
Mais ce problème mooy fàtte lay éviter ak mu jéem a dal quoi.
Mu jéem a dal.
Te ku nekk ak moom aussi.
Moom luy saraxam.
Sarax léegi taureau dragon, léegi taureau dragon bi moom saraxam grain la.
Grain.
Ak lu dund.
Luy dund.
Ceeb, dugub, mboq, ñebe. Léegi sarax bi tamit dafa am nu ñu koy génnee.
Nu ngi koy génne.
Dinaa ko may fii directement.
Da nga ko may directement.
Directement da ngay jël sa premier chiffre.
Mohamed Ndiaye déglu waaw. Premier Waaw.
Sa premier chiffre mois bi ngay jël. Ak dernier chiffre année bi.
Ak dernier chiffre année Nga boole ko.
nga boole ko. Lim bu la jox.
Waaw.
Mooy lim bu nga génne sarax, mooy signe de sens bi directement. Loolu amul si werante, numéro jugement moo gën. Wala sinon nga jël chiffre bu nga am si weer bi. Comme nga ne mai 4 la.
Waaw.
Lu muy génne yëpp par 4 4 lay génnee. Benn bool ñeent personnes ñoo lekk. Wala mu def 4 bool. Wala mu en tout cas moom daal lu muy sax na am li mu ñeent.
Na bañ a toll daal.
Na bañ a toll. Sinon aussi comme mai la, boo jëlee 4 plus 8 égal à 12. 12 3 la. Parce que 3 aussi baax na, 3 da koy jig, donc 3 baax na aussi chaque weer aussi.
Waaw.
Moom aussi boo calculé chemin de vie am lu mu lay jox.
Waaw.
3 jours ngay génne si weer bi quoi aussi.
3 jours.
Parce que dina am 3 jours chaque weer, dina am 3 jours yoo xamante ne dina gën si moom aussi quoi. Dégg nga.
Ok.
Mais loolu numéro.
Léegi moom ban bis mooy danger bu ko juddoo, Mohamed Ndiaye ascenseur?
Léegi supposons léegi moom taureau bi moom. Fekk ne Voilà.
Moom 12 mai 1988. Waaw, ban jour mooy bu juddoo?
Léegi xam nga taureau yi, xam nga dragon.
Waaw.
Ñoom ne c'est les inventeurs. Dragon lépp luy invention daw. Dragon de terre moom daw.
Des entraînement rek waaw.
Course. Course moom lépp luy wàllu force moom physiquement. Dragon baax na si. Léegi moom bu juddoo mardi mu baax si moom.
Bu juddoo mardi rek baaxul ci moom.
Mardi ak ascendant, ak bu amee ascendant bu am aussi vendredi aussi bu baax ci moom.
Ñaar yooyu baaxul ci moom.
Kese mardi la ma koy
Kon Mama Ndiaye, kon yow boo juddoo mardi ak kii rek mu baaxul ci ak vendredi. Ki ñu doon wax sànq Cologne, Mamadou Sow, moom finalement vendredi la judd. Vendredi Mamadou Sow mooy borom 1969 15 août.
Loolu tax mu baax nag.
Baax na.
Parce que yow bu nekkee vendredi moom. Léegi nag chemin de vie bi léegi comme dafaa nekk, je crois que chemin de vie am dafaa nekk 3.
Waaw.
Moo gën si moom. Bu amoon chemin de vie 2.
Waaw.
4 boobaa du baax, day nekk ñoo xamante ne souvent ñoom.
Ah, kon lii mu moom chiffre am lépp baax na kon.
Non, chiffre bi moom vendredi, xam nga vendredi aussi.
Waaw.
Vendredi chiffre si gën.
Waaw.
Moom mu yooyu la am.
Yooyu la am. Kon Mamadou Sow mu sant Yàlla daal.
Waaw, mais bu amoon 2.
Waaw.
Am 4. Même nekk imam man du ma jiite aussi.
Ah bon, ah lu tax?
Dama koy tooñ rek parce que loolu tamit day indi loolu, parce que vendredi bi. Moo am chemin de vie, yeneen chemin de vie duñu wax duñu mën comme yaa Yaa ngi gis, yaa xoola, yaa ngi gis.
Maanaam day foog quoi laa bëgg. Waaw.
Yaa gis nga, bon naa la ko yow gis nga lu Voilà, bu amee yeneen chiffres yi, yeneen chiffres yi nag.
Gis naa li waaw. Waaw.
Ñoom moom jabar yi bëri moom dañ koy am moom.
Mais fi mu nekk moom mën na laa jiite moom ah instant bi.
Ba boo sax.
Ma jeex na kon Mamadou Sow am nga lu positif, kon wax naa ko vendredi ngay kii bu baax a baax. Léegi waxtu bi balaa muy dab te liñ bëgg a dugg léegi yow càngat da nga koy def yu saf sap.
Si.
Nit ki boo ko ñaan boo ko seetalee pare daal pour wutal ko solution.
Man sax bu may def sax bu gën a simple lay def.
Boo gën a simple.
Dañ koy liggéey.
Waaw.
Ak journal ñaas nañ koy liggéey ak yaas nañ koy liggéeyee.
Yaasin.
Boole ko sunguf or ak xaalis.
Suuf or ak xaalis.
Même fekkee sax da ngay jaay place bi day du dem.
Waaw.
Bi Yàlla àndee sa place bi moom moo ñu nekk jotaay gaa yëpp.
Jotaay gaa yëpp.
Xaalis sunguf or nga koy boole. Sunguf xaalis ak ñetti parfum yi bokkul.
Te yëpp yow yaa koy am jox ko ko mu doon benn.
Man maay lijjanti lépp ma jox la ko.
Ma jox.
Ak aussi ma am man toujours ku may jox aussi xam nga nit ki.
Ñu ñëwoon ci gént tamit waaw, àggale waaw li ma bëgg
Xam nga léegi wàllum bayre sax. Amul sens.
Amul sens.
Bayre.
Bayre amul sens.
Amul benn sens. Maa la koy wax te nag nga xam bayre.
Foo ko teg, foo ko teg, lu tax nga ne bayre amul sens?
Mohamed Ndiaye bi mu nekk seen jour.
Ascenseur waaw.
Supposons. Muy fa mooti bayre. Saa mu dugalee rek mu dugal bi kaam.
Am na bayre de.
Am na ba dañ koy coow de moom, waaw.
Mais bayre bi yëpp sa saaga lay doon.
Ah, saaga lay doon, xam naa
Donc bayre bi yow, nit booy am bayre yow, booy am bayre yow, li ngay liggéey, sa liggéey moo lay jaay.
Moo lay jaay, ok.
Soxloo nga ne ma lu ma indi fii.
Waaw. Sa liggéey, sa liggéey.
Sama liggéey moom ma indi fii.
Mii nag waaw, ne ba nga convaincre nit boo xam ne que jafe na convaincre bu ko war de na koy.
Mais du bayre la. Waaw, te kooku seet ñoom kooku noonu un an la ma seet un an may seetaan.
Waaw.
Keroog laa ko doon xam, mu ne ma seetaan naa la un an. Moo ma ne dafa billaahi wal azim. Même affiche bii nii sax moo ma ne defal affiche léegi yow les temps nga génne.
Da nga compliqué na ngay jóg. Ndeysaan, ndeysaan.
Te xam nga loolu
Ba pare mu ne la nga jaar fi nga xam ne mooy bunt bi, mooy Tektal TV, nga xam ne que ku bëgg a tàkk te war dëgg, incha allah àddina dina la dégg.
mooy bunt bi. Yaa may dégg ba te boobu bayre bon bayre bi ngay am fexe li ngay jaay mu jaay la moo gën yomb uti jaay sa bopp.
War waaw. Waaw. Déedéet, lii mu wax nii tamit am na fenn fu docteur Wade ku fàttaliku, am na Pierre Issa, benn joueur Afrique du Sud, xaw ma bayre bi baax na xamul li tax nit ñi fàttewuñ ko. Mondial 98 bi presque dafa naroon bokk ci meilleur buteur yi ci compte Soka daal ciy kaam di taal rek. Léegi nag tax na tamit fàttewuñ ko, xaw ma bayre bi baax na am déet, moo lor na waa Afrique.
Léegi su misaal lu gën a gàtt léegi na nga am boutique fii nga bayre ngay ñëw soble bi noonu amul, tàngal man amul.
Waaw.
Ah, boutique diw na fa dem boutique boobu di amul dara na fa dem doo ko am. Donc bay man sama maam jàng moo ma conseillé nee na ma bul sango woto même bayre soxloo ko li ngay liggéey daal na tegu.
Na baax, jeex na.
Man daal ku ñëw si wàllu vidéo
Léegi faj nag, faj loo ci tële
Faj moom fekkente ne beneen faju ma faj moo naa faj comme wàllu impuissance sexuelle, loolu moom am naa garab bu baax naa ko si def, dégg nga.
ci garab impuissance sexuelle. Am nga garab bu baax. Ah, gént gi, waaw, après waaw di nga faj.
Léegi faj dinaa faj aussi, faj moom dinaa faj affaire.
Na ñëw ci gént gi, ñoo faj looy faj nga ne impuissance sexuelle.
Léegi xam nga gént yi impuissance sexuelle aussi problème am doom ak aussi yeneen feebar xamante ne moom buñ parce que ñun daal man daal moo xoolee vidéo daal dama la xoolee vidéo pare dinaa la wax lu ma lay wax daal.
Waaw, ku ko judduwaale da koy faj. Problème am doom.
Xam
Léegi ñëw ci gént, ku gént lu neex parfois yow mere boppam, ku gént lu metti yow kontaan ndax lu metti loolu dal ci moom.
man bu ma la jàngalee gént 2 fan nga mën a firi gént.
Ah,
Man 2 fan la la jàng nga mën a firi gént, 2 jours kese.
ok.
Gént nu mu bëri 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 quatre façons la.
Waaye yow fan yële
Mala yi lekk yi dundee yàpp ak mala yi dundee gàncax.
gàncax.
Xam nga mala yi nekk si kër yi comme unk yi, mbóot yi yooyu noonu. Xam nga ak garab bu fekkee aussi garab aussi de façon la. Garab buy jur bu am dëj.
Docteur saa yi dafa émission moom émission yi bëggul lu mu laal émission la, loolay problème bi. Waaw.
Léegi garab dëj bi, garab buy am doom boppam ak garab nit moo koy sax.
Waaw.
Nit dee dégg damaa génte may lekk fruit, dama ne ban fruit la.
Moo ko waaw.
Bu fekkee ne garab buy sax boppam la comme madd buy, loolu keneen moo lay njëriñ.
Waaw. Waaw. Keneen moo lay jëriñ.
Mais fekkee ne lii mën a saxal comme mango, li mën a nit moo ko mën na ko ji, say njaboot la, ku gën si yow la.
Waaw.
Dégg nga léegi nag léegi mala yi da nga koy classifier. Léegi gént dafa am futur, passé, le futur ak présent. Gént dafa am passé, présent ak futur.
Ak futur.
Supposé yow nga gént fii, nga nekk nga dëkk si kër gi fii, nga gis nga gént dëkk nekk fii, luy am la léegi à court terme la.
Waaw.
Léegi nekk nga benn bërëb nekkatoo fa, nga gént si gént bi yóbbu la fa, c'est le passé.
Waaw. Waaw. C'est le passé.
Nga gént bërëb boo xamante ne yow mosoo fa teg tànk, loolu mooy wax le futur.
Waaw.
Xam nga sa ëllëg léegi. Mais gént bëri na ñu koy wax.
Mais ñu naan diw dafa lekk ba suur rek di gént, gént bu valable loo day am wala?
Gént daal, ce qui est sûr et certain, même gént sa position gént dafa am solo. Parce que nit mën nga génte comme bi la saxaar léegi.
Ak heure bi.
Am na génte si ngelaw, def naa ko si vidéo sax. Boo jaaxaanee yaa ngi si élément feu, boo dëppee xam boo dëppee ak géntam, boo tëddee gauche ak droite ak géntam la.
Gauche.
Xam mais loolu ñu sax ñu xam loolu quoi, dëgg. Mais gént moom ce qui est sûr moom mooy première xam-xam d'abord. P buy topp bidéo ramli ñëw.
Waaw, parce que biddiw.
Xam nga mais ramli aussi mooy torsu ram ba ramli moom mooy torsu bidéo.
Ramlu da nga koy def tamit, waaw. Damay dégg ñenn ñi naan ramlu, yow nga naan ramli wala làkk bi la, accent bi, ok.
Waaw, même chose la parce que trois bu ñu accent bi la parce que ramli parce que boo xoolee trois la quoi, xam nga.
Waaw. Bambara bi yoo xam naa ne.
Donc si loolu gént aussi li ëpp solo saa boo gisee comme si béy ñu ne xar bu la mbëkkee da ngay dem gars yi di ko wax parce que mala boo xamante ne da nga ko war a yar.
Waaw. Waaw.
Bu la nangul rek loolu gàllankoor lay wax. C'est comme si ngay gént ak xale kuy xeex ak xale ak kuy xeex ak mala comme ça béy jëkk rëccal la, même firi bi la. Yaa ngi baax.
Xam naa ne waaw.
Léegi mala xamante ne dañuy dundee deret saa boo ko mënee si gént bi lu baax la, loolu da ngay am mënin sa say noonu.
Lu baax
Mais bu la mënee loolu baaxul, dëgg. Léegi gént yi noonu la quoi. Mais gént yi gars ñu koy firi man ñu bëri sax man damay firi gént sama ci internet bi mais du ma ànd ak ñu bëri.
doo ànd ak ñu bëri.
Xam nga tey soo tey nit moo war a ma mu ne ma dafa génte Mu dem douche, muy famp boppam, mais di nëbbatu.
Di nëbbatu.
Loolu ma ne ko da ngaa nekk pël rek.
Da ngaa nekk pël.
Parce que da ngay am alal ba di nëbbatu.
Di nëbbatu.
Loolu la quoi, mais ñi da nga koy gis quoi, loolu la quoi. Incha Allah, voilà.
Léegi waxtu bi dab nañu, loo jàpp ne am na njëriñ lu ñu war a wax te waxuñu ko? Parce que
Bon, en tout cas daal xam naa man moom lu ma war a moom bëri na moom.
Non, non, lii kay moom mooy loolu.
Xam naa.
Dafa Ndiaye Traoré, sa gént gi naa ko woo léegi, baas la ko nga wax ñu ko. Am na gént goonu gént loonu ba xam loolu war a saraxel man ak Baye Mass, defe naa ak yow nga nuy dimbali far amaale jafe-jafe ci gént ba. Eva Ndiaye Traoré fële ci Espagne, kon bàyyi nañ ko xel bu baax. Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, ñoo koy jóg. Léegi lan nga cat da nga koy lijjanti, bayra ak garab ak yëpp daal, waxtu benn dab dëggantaan.
Même voyage ak voyage sax.
Ak voyage.
Ak si wàllu ma relation moom. Comme man sama doom daf ma, sama doom nangulu ma. Sama jabar nangulu ma, comme yooyu noonu, yooyu moom vite fait la, yooyu moom pigeon ponte bu ñu amee taf taf boobu moom, loolu mooy di liggéey sax fat fat la, ñu lijjanti ko muy avancé.
Ok, léegi looy koy sant ak gërëm? Noo koy jóg gërëm ko bu baax ci Allemagne.
No koy laay, no koy maa ngi lay sant bu baax a baax, ku baax la. Ku baax la sincèrement.
Incha Allah. Léegi yaa ngi sóoraale leen 20 000 yi ngay seete bitim réew, léeg-léeg waa bitim réew am ñoo xam dañu yor numéro Sénégal ci WhatsApp bi di ko kii am, yooyu da nga ko mën a lijjanti yow?
Non, man ñaar numéro yi ku ma woo damay jot.
Ok, déglu wolof bu baax la ma ko wax sax comprendre ko, waaw, baax na après.
Nga ne waaw, waaw, waaw.
Dama ne am na ñoo xam dañu nekk li nga ne bitim réew 20 000 ngay seete, Sénégal 10 000. Am ñoo xam dañuy jékk-jékk nekk bitim réew ba pare yor numéro Sénégal di wax ak yow pour bëgg mu gën a yomb daal.
Léegi man ku ma woo dama leen ne fan nga nekk pare.
Ok.
Dinaa laaj fan nga nekk. Parce que prix fixe la.
Prix fixe la.
Léegi mais ku prix fixe la quoi. Te seet bi tamit da nga may envoyé tamit nga toog. Ma am vocal la yëpp. Seet nu mu tuuti tuuti ba di nga am 20 minutes seet. Parce que dina 20 minutes nu mu bëri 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 di nga am 20 minutes de seet laa seetal ko.
D'accord.
Parce que lépp laa expliqué lépp.
D'accord, incha Allah, bu baax a baax a baax. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Omar, Papa Omar Seck mooy woote C-Max. Omar, maa ngi lay rappelé, ah, incha Allah, léegi léegi incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax, gërëm nga ñëpp ak Nogoy Diop ak Ak sa jabar, tudd ko madame nan?
Non, maa ngi gërëm ak sama jabar. Ami Sarr.
Ami Sarr.
Ami Sarr, maa ngi ko nuyu, mu ngi depuis Dior ak sama yaay aussi. Sama yaay.
Yaa ngi waaj takk ñaareel.
Ak fan sama yaay Fana Jëré ak aussi sama frère. Sama frère bi mu bokkal ndey baay, Baba Jëré.
Baba Jiré ak kan?
Baba Jëré aussi, ñoom moom maa ngi leen Incha Allah quoi.
Ak ñi lay jàppale ci liggéey bi yëpp daal. Say xarit ak Nogoy Diop mu wutal la jabar Allemagne ñaareel, bu ko defee soxna Ami Sarr indi lay problème, ah.
Incha Allah.
Fit baa ngi baax.
Donc yow tamit vraiment aussi maa ngi sant aussi technicien yëpp ak yow.
Tektal TV baax a baax, waaw, ak Baye Massamba Diop, Petit Sow, ñoom ñaar. Docteur Wade bëgg na takk ñaareel di xel ñaar, Petit Sow bëgg takk ñaareel di xel ñaar, Baye Massamba Diop bëgg takk Maya di xaar xéwal. Ah, man mooy loolu, man wutuma ñaareel, bu ma amee jël, mais wutuma daal. Soxna May Diop, gërëm nañ ko bu baax a baax a baax a baax, gërëm nañ soxna Zeynab Diop ak sëñ Fallou Mbacke Diop. Numéro bu mujj ci biir émission bi, 77 659 77 24, 77 659 77 24, 77 962 43 86. Ousmane Jiré, nga diis ko soxla, lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Équipe technique bi ñu àndal balaa boobu, Fanel naam ma habillé, 76 464 12 36, moom mi ngi ci amitié, borom këru Aïssa naam ca Canada ak ñoom Fodé ak Zoug yëpp. Li ci kaw yëpp loo soxla rek muy habillé la, day rafet, day nice. Gërëm nañ Ousseynou Li Allemagne, Mami Danfan France, Sayer Fall Espagne, Modou Diop Hollande ak Belgique ak Sinan ak Barbara, gërëm nañ leen ñoom ñëpp ak waa Belgique. Mohamed Ndiaye ascenseur Palme de Mallorca, gërëm nañ ko, gërëm nañ Fat Diop Amérique, Mami Danfan France, Malick Jité Grèce, Ibou Dieye Espagne. Ñi bëgg Tektal TV bu baax a baax a baax, Nogoy Diop Allemagne ca Berlin, daanaka convaincre 50 personnes mu gën a yomb convaincre ko, te Ousmane Jiré convaincre na ko. Kon yéen ñi fi ñëw, résultat yéen am ngeen wax ma ko baax a baax a baax. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop, soxna sëñ Diop, Alaaji Soloxo Ndiaye, soxna Fat Jax, Nijaay Saxat Jax, Dame Jaajëf, xewal dikk lorang dëkk. Ousmane Jiré, di nga fi bëri tànk.
Incha Allah.
Di nga war a dëgg.
Incha Allah.
Di am résultat.
Ah, bien, incha Allah.
Jaajëf.
Baax, incha Allah, jaajëf, incha Allah.